Aaya ji dafay diri sembaanam jëm ci zahir ak ci baatin, ndax alquran dafay waxee ci langage yépp, dafay wax ak ñooñ zahir, dafay wax ak ñooñ baatin. Kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubun. Sababu nuzulu aaya bi, Yàllaa ngi wax ak yéeféeri Makka wala yéeféeri Quraysh yi nga xam ne dañoo weddi am ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo weddi alquran, waaye dañoo weddi kenn ku Yàlla. Ñooñu la Yàlla wax ne ëllëg yowmal qiyaam, alaxira bu taxawee, dana am hijaab bu dox seen diggante ak Yàlla, Yàlla yóbbu leen safara. Waaye baatini laay ji moom dafay diri seen baanam jëm ci ñi nga xam ne sax ñi ci biir daayiratul islam, maanaam ñi nga xam ne ay jullit lañu, gëm nañ ne Yàlla mooy Yàlla, moo bind asamaan ak suuf. Parce que dafa am ñaari laaj yoo xam ne nit bu juddoo daf ko war a laaj boppam, mooy kan mooy Yàlla ak lan mooy Yàlla. Dafa nekk ñaari laaj yoo xam ne dafa niroo te bokkul. Kan mooy Yàlla? Soo ko laajee, li ñu lay tontu mooy huwa xaaliqu samaawaati wal ard. Kan mooy Yàlla? Mooy ki bind asamaan ak suuf. Soo joxee réponse boobu, joxe nga réponse. Ki bind garab yeeg montagne yi, ki bind mbindeef yi, nit ak jinne, kooku mooy xaaliqu samaawaati wal ard. Waaye lan mooy Yàlla nag, looloo indi nit ñi ci Cheikh Ibrahim. Loolu moom jàng téere du ko xamle. Kan mooy Yàlla ak lan mooy Yàlla du benn. Marché bi ak li ñuy jaay ci biir marché bi du benn. Donc kon aaye ji dafay diri sembaanam jëm ci ñi nga xam ne ay jullit lañu, waaye dañuy jaamu Yàlla, fekk dañoo am kiiraay seen diggante ak seen borom. Maanaam seen xol bi dafa muuru ci wàllu Yàlla ba mënuñoo egg ci jëm Yàlla ci. Ñooñu la ñuy tuddee ay mahjub, mooy ñiñ iir ci Yàlla. Bàyyi bi mu koy firi daf ne naarullahi la taqusu ilal mahjubin. Bàyyi mun a safaraaw Yàlla wi du jàpp lu dul mahjub yi. Bàyyi wax na ne borom xam-xami zahiri mu ne bu taxu doon a jubluwaay bu rafet bi ñu am ci tere tudd Yàlla ci biir douche wala ci toilette, mu ne ñoom ñëpp safara la ñu, ndax dañuy utal Yàlla barab walis barab, parce que li ko waral yëpp mooy hijab. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci kiiraay. Mbugal, ñaari xeeti mbugal ñoo am, ñaari xeeti safara moo am. Safaru zahir mooy safara si ñëpp di xaar, te Yàlla nañu ci Yàlla musal, bi Yàlla préparé ñi nga xam ne dañoo weddi alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye safarawu baatin mooy kiiraay, mooy ki bëgg a jaamu Yàlla ba pare ki muy jaamu xamul mooy kan. Moo tax Sufyaan ki di wax ne mahma xasal al xijaab xasal al xiqaab, fekk kiiraay ngi am rek mbugal a ngi am. Parce que da nga gis borom xam-xam bu jàng ba jeexal téere yëpp, waaye am na Yàlla jum créé ci biir xolam ak xelam.
Bismillah.
Képp koo gis muy jaamu Yàlla te xamul Yàlla, am na Yàlla jum créé ci biir xelam wala ci xolam jum jàppe Yàlla.
Allo, waaw, maa ngi si conférence bi, day commencé. Conférence bi commencé na.
Parce que nit foo mu am lu mu imaginer, mënoo ñàkk loo teew, mënoo ñàkk imaginer dara, foo nga am loo jàppe Yàlla.
Dégguma.
Da nga gis imaam bu taxaw ci kaw minbar di xalaat ne Yàlla ci asamaan wala mu ci suuf, wala Yàlla mbubb su weex la sol, wala ci appil Yàlla sol, wala borom bi jaaw la, wala yet la yor.
Am pan. Dégguma de, dégguma de. Waaw, maa lay dégg.
Am na benn image bu muy jox Yàlla. Loolu mooy bokkaale Yàlla bi gën a mag. Moo tax yonent bi wax ne bokkaale Yàlla moo gën a sew geenu fas, moo gën a lëndëm lëndëmu oxsat.
Ah, instant ñi ñëpp a ngi si conférence bi.
Lu jafe la. Fekk ko kat wax na baatu seede yi, mu ngi jàng alquran, mu ngi jàng hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ba léegi mu ngi créé Yàlla ci xelam, Yàlla joo xam ne du bokkul ak Yàlla bi nga xam ne mooy subhanahu wa taala. Te li ko ko yóbbee yépp mooy hijab, mooy kiiraay gi nga xam ne moom la am ci diggante moom boromam. Moo tax Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci Jawaahirul Maani daf ne mahjubi ñeenti xaaj la.